Ñu ngi fi. Suñu borom di wax ci suuratu Naas yi, dafa wax ne allazi yuwaswisu fi suduuri naas. Ñan la? Mu ne minal jinnati wa naas. Ñu ngi fi ci fànn yépp. Yàlla nu Yàlla dimbali ba duñu am ci ñun yoon. Même ñun ñii sax, ñun ñuy toog di wax, léeg-léeg ñu toog palaasu Iblis, ndax lu neexul Yàlla, rafetul ci bët, neexul ak neexul ci gis-gis. Bu koy nit di def nga naan garaawul, dara nekku ci, dara nekku ci, dara nekk cee tax Yàlla yónni yonentam. Dara da cee nekk moo tax Yàlla yónni ab yonentam. Te ba muy wax wax ja dafa ne wa maa umiru ila li yabudu la mais muxlisin. Borom urjus ba wax ni wa raiha te woo fil axmaali saaimatu. Kaña ngay gën a sàmm sa bakken, say bëgg-bëggi àddina ak yu ni mel? Mu ne bés boo nekkee ci géewu diine, foofu nga war a gën a sàmmoo. Mu ngi mel ni kuy def examen wala kuy def composition wala kuy def ay devoir. Xanaa doo ma ne ci mbedd mi ngay sàmmoo ko ci biir classe bi. Fi nga war a gën a concentré woo pour mën a am note yu baax fan la? Ci biir classe bi, ci biir salle bi. Est-ce que da ngay bind lu la neex? Doo ko def. Kon ñun mënuñoo nekk ci géew yi def lu la neex am fi. Salle mu ngi mel ni ku toog tey ci salle classe di def, moo xam devoir la, moo xam examen la, moo xam composition. Fii lañu war a gën a sàmme suñu bopp. Te léeg-léeg sax nga dawal sa bët, surveillant ne da ngay tricher, tem ñu génne la classe. Moo tax mu ne waraiha wa hiya fil axmaali saaimatu. Te ñun nag defe nañ ni boo xësee ba dugg ci géewu diin rek, loola neexati def. Wallahi ku la ko bàyyee nax na la te sànk na la. Te boo seetee li la koy jàngal mooy duggal ci jàkk, du la neex def de, te du la neex nga koy def. Boo sujootee yëkki sa tànk baaraam yi nga yëkki ka laalul suuf, sa sujoot yàqu. Booy sujoot da ngay sujoot ak juróom-ñaari. Ni Maam Baay lay daan jàngale ay ruko ba bi jildihi maamura lahu bi dar bi man xatal man xatal. Pour ab yar teg, kenn du rukoowee nii, kenn du sujooti nii, loolu ci biir classe bi. Waaye jamono ngi boo xam ni dañu naan laan dara nekku ci, ki la naan dara nekku ci moom xamagul sax ci boppam ay mbiram, dara wóoru ko. Maam Baay lay mi xam ne ñun moom te digal ñu, dañu ne karimul wafa, dafa rafetoon ni muy matale li ko Yàlla digal. Bàyyi lay buru ko wer nga seetaan, buy wàcc jëm ci sujjóot nga seetaan, buy dellu ci toogaay bi nga seetaan, buy sant nga seetaan, lu muy def rek jëm ci boromam da nga koy seetaan ale ci ndax nan karimul wafa ala ahdillahi. Kon ku leen wax dara nekk ci, mu ngi leen di nax, daraa ngi ci. Yéen jullit ñi laay nanu góor góorlu moytu caaxaan, Yàlla buur bi daa bañi caaxaan
ba yónni Baay Laay.
Baay Laay fowul, foluwul, àndul ak kuy fo. Yéen jullit ñi laay nanu góor góorlu moytu caaxaan, Yàlla buur bi daa bañi caaxaan
ba yónni Baay Laay.
Ñii nga xam ne ñoom ñoo am match football bi ñuy football temps yi la man lenn rek moom yéen di football ak nit moom mooy siffler ko ki ngay football, arbitre bi kay moo war a siffler, waaye joueur bi ngay footballal mooy siffler. Def sa live di siffler, def nga faute, def nga lii, def nga, bàyyi la arbitre bi siffler, ndax joueur nga may joueur, bal bee ñu boole, nañ bàyyi arbitre bi siffler. Waaye boo gisee loolu ñu joxoñ ñu, man nañ ñoo joxoñ ñun taalibe yi, mais est-ce que mën nañoo joxoñ kilifa yi?
Te ñu bari ci ñun nag, ak foo mën a bokk, yaa ngi tooñ léeg-léeg kilifa yi. Ba ñenn ñi nga xamante ni bii ñun ak ñoom la, ni ma ko mën a waxee rek, waxee pour li ñu dégg moo tax, mais amuñu seen jot. Di commencé di jam. Léeg-léeg ñu rocc ci benn vidéo, dal di koy posté, ne xoolal ñii, xoolal kii la war a wax, waaye bu wax xoolal ñii. Waaye kuy wax allazi yuwaswisu fii suduri naas, pour tàngal sab xol, minal jinnati wa naas, lay moom du moo tax dañuy rocci, moo tax lu ñuy def nañ ko xool, moo xam foo mën a bokk. Waaw, yéen waa kër moom Alaaji Malik masalan, yéen da ngeen nitu sawara ngeen, ndax da ngeen di bokkaal, da ngeen di nangam ak nangam. Kan da nga mas a gis maam Alaaji Malik bokkaal? Man nga nekk sa biir kër, jur say doom, nekk ku baax ba koñ bi di roy ci yow, nga am doom yuy génn di sàcc, dafa tax waa kër gi ba boo waxee da nga naan kaan ñàkk jom rek, yow day xam nga ni boo bu doon ñii la, waaye yow moom, waaw, parce que moom moo mel noonu, muy waa kër gi mel noonu. Li ko indi nag mooy dara nekku si, dara nekku si boobu moo fi indi yii ba ñenn ñi am jam-jam di ko jéem a jëm ci kër yi. Ay maam Alaaji Maalik, toujours ngeen dégg moo biñ ko laajee kuy borom bi, lan la wax? Rabbun tabaraka aw rabbun taxaddasa aw rabbun taala uluwan
rabbi Allah.
Kooku dafa bokkaale borom. Rabbun tabaraka aw rabbun taxaddasa aw rabbun taala uluwan rabbi ashku ila llahi xaajan laysa yarfauha siwaaka ya rabbana yàlla. Dañuy bokkaal, dañuy nangam nangam nangam, nekk ci seeni live rek di wax lu leen neex, waaye dafay fekk garaawul bi ñu leen wax naan leen dara nekku ci, la ñuy rocc ca erreur yooyu posté ko ne xool leen. Waaye kii ne rabbun tabaarak aw boog wala rabbun tahaddasa wala boog aw rabbun taala ba pare ulu ba yàgg mu ne ashku ila laahi xaajan parce que laysa yarfauha siwaaka, siwaaka. Nga génn fii bokk ci këram, def lu defuwul wala nga wax lu waxuwul. May ñooñu moo tax waykat bi mu wax dafa ne yéen jullit ñi, neewul yéen laayeen, dafa ne yéen jullit ñi nañu góorgóorlu moytu caaxaan. Léeg-léeg ngeen Asan Laay di way, war a jox way fulla ak fayda ak sellal di laayeen. Loolu ngeen ko tuddee 19 xaw ma naa. Léeg-léeg sax Asan Laay xanaa mu war a barkeelu lay tal daayira, waaye ba mu agsee ba toog mu ngi ci téléphone. Te bul tàbbi ci tànt ndere jàppoo ni kuy julli ji, te boole koog yéene ndigalal Seydi Baay. Waxtaan ci ab tànt ak a reetaan nelaw bul ko dee, ndéem bëgg nga naan ci leeri Seydi
Baay
Laisse aller. Lu neex waaye wax garaawul, parce que mbir mi na ma arrangé rek. Kan la? Mooy ki nga xam ne dayee àddina la bëgg, darajay àddina moo ko sonal. Ñu ngi joxeñ këri diine yi, lu ko waral ñun dara nekku ci. Nga gis ku jóg ne la ñu posté ñun ñii sax suñuy programme, gis ku jóg départ jàll na la tëb dal wëndeelu mel ni ku nekk ci boîte, ñëwaat toog ne garaawul. Ah kañ ak a garaaw, ndax seen sang bi nga yaakaar Seydina Limaamu Ku la mën a daganalal fecc comme ni Assane laay di wax, ñun amuñu fu ñu fecc fi ñu am ah kañ am foo fecc. Boo wiiree fii rek wala nga jaar nii di nga dégg fi ñu naan yëngu leen, yëngu rek nga bëgg, yëngu leen a ngi fii. Te kenn du fa dem di yëngu ñu naan bu fi yëngu, te dañ ko fiy tere. Loolu moom kenn moom kon songoo am fay sa xaalis pour yëngu ñu naan kenn du fi yëngu, mënul ne. Mais fii dañ ko fiy tere ndax ki mu yaakaar ànd ak moom dafa war digal waa këram si kër ci góor ñaar jigéen ñi di bañ fecca ak tàccoo
way jëw di xas jàmbaar.
Fële man su ma fekkoon Assane laay yëngu leen muy tëb, mu ne Assane laay tax ngay tëb ka daal, parce que da nga dem fi nga war a tëb ka daal. Waaye fii ku la ka fi daganalal bu mu lay nax. Léeg-léeg nga gis ñoom ñi ngi nii di jaayu, suñ ne laay laay laa ñu ne defal, waaye yaa ngi xam ni yaa ngi yàq lépp loo defoon. Di bañ fecc ak tàccoo way. Tey lu musicien doon way butti nañu ko, dindi baat ya, dugal ci suñuy baat, bàyyi ci rythme ba. Way la di bañ fecc ak tàccoo way. Koo wax mu mere man li may wax saa su nekk rek, am na moom doo mere ni da ngay mere koo xam ne di nga ko gis sax wala mënal nga ko dara. Fii Yàlla kese fi nekk te Yàlla mënal nit ñi, ku dul Yàlla mënaloo kenn dara. Ki tëral maam Baye Laay, tëral maam Seydi, tëral maam Bamba, tëral maam Alaaji Malik, tëral Baye Ñas, tëral mag ñëpp, te bu leen yëkkiwul duñu jóg, kooko man dara. Di bañ fecca ak tàccoo moo tax luñ ciy def fii, lu fi nit di def, man de mën naa kaa bañ a gis, mais Yàlla boole na ak ñaar ñoo xamante loo jëf bind nañ ko, la wax bind nañ. Léeg-léeg ñu yëkki sikar, am koo xam ne neneen lay wax ci biir sikar, pour moom nit ñi dégguñu ko de, d'accord, waaye Yàlla dégg na. Ñu ngi joxeñ këri diine yi, lu ko waral géewi diine yi ñu waroon defaroo fal nit ñi di commencé yàqu. Te pourtant dañ ne woon limaamul maa di yooy këy jubal maanaam dikk jaam ñey
amee jub soo dem baaw.
Moo tax di léeg-léeg ñuy sikkar sax nga gis génn naan ni ba tey yaa ngi parce que lii tàccu ñun lenn la ñuy wax, jaayu leen gaañee jaayu jaayu.
Ñi ngeen jàngoon feeñ na Maam Seydi Sangara.
Moom mënoo kaa jam amalaaji ma rek, mais man ngaa jam taalibe comme ni nga ñàkk a mën a jame way jur jam doom. Demaatal ba tey ci ay waxam, wallaahi yu yéeme lay wax, luy tege ci yoon. Ku ci aw yaa ngi ci yoon, ku ci awul yaa awul ci yoon, ndax ñoom dañuy tegtale rek. Fa innahu shamsu fadlin hum kawaakibuha yusirna anwaaraha linnaasi fekk fi sul. Jant baa ngi mooy yonente bi, ñoom ñooy ji wane yonente bi, ndax dégguma ci kenn ku ne moom yonente, ku ne rek da nga jël dagg say bayit jagleel ko fi. Min kulli wasfin hamidin haada afala tafdil rajaul baraaya kaña yawmal busta. Min kulli wasfin hamidin, melokaan boo xam ne gërëm nañ nee na ki ka làq mooy ki nga xamante ni lépp ngëneel ci moom la ne. Kan la? Mooy ki ñëpp a yaakaar bés ba coow amee. Wax ka mbay.
من كل وصف حميد هذا أفعال.
Xoolal kii ne xool leen ci man, moom dala wax ni mu mel comme.
Kon boo nee kii du nitu sunna, da ngay wax lu la neex. Nee na melo yu tedd yu nu gërëm yépp, nee na ki ko làq mooy ki nu yaakaar ëllëg yawmal xiyaam, te mooy sang bi. Min kulli wasfin hamidin xaada afala tafdilin, mu ne rajaul baraaya yow ma nga taxaw ne waaw yéenay ahlu sunna, kii du ahlu sunna, te lu ñu tagg ci yonente bi ngeen ñi dañuy xaabaabal. Boo ko jëlee day gën a gudd, day tënk rek. Kon moom manoo kaa jam, waaye ñun taalibe yi mën nañ ñoo jam. Nga ne bëreet gestu gis Maam Bamba, gaa yi di jam taalibe. Waaw, ñoom dañuy lii, dañuy nangam ak nangam, ay xale yu ndaw, complexe, ñàkk jom, tekkiw ñu dara, baati arab la ñuy taggoo, la ñuy bàkkee, dañuy tiitaroo naan ay ñun daal dañ leen di jox dalil. Yow da ngay fubal, may fubal, yow jox ma dalil. Ñoo mat si ñun ñaar ñuy fubal, yow mënoo maa wax li may def ci terrain bi, man kay du ma la gañee laay seet, ngay seet noo ma gañee. Arbitre bi nag moo ñuy at, mooy li ma waxtaane woon démb. In kaana taifatun minkum aminu billazi ursiltu bi wa taifatun lam yuminu, ah fasbiru hatta yahkuma Allahu baynana. Ñii gëm nañ, ñii weddi, mu ne toog leen ngeen xaar ba Yàlla àtte, mooy arbitre bi. Ab joueur dafa ñemee ne pii pii match bi fin, ab joueur dafa ñemee ne pii pii match bi commencé, ab joueur dafa mas mën a génnee carton jox ko moroom joueur. Mu ne arbitre bi moom te mooy suñu borom. Moom bi ñu ko laajee ki nga naan day bokkaale di Maam Bamba, dafa ne Yàlla waahidun maa indahu min saahib wa lam yazal jalla asila saahib. Yàlla day kenn, amul ñaare, te jombana sax, jombana moom di ko am. Mu ne loo fi mën a gis bi zaati wal wasf wa fii, jëmmam dara melul ni, meloom dara melul ni, ni muy jëfe dara melul ni. Nga ne day bokkaale, dal di koy daggal beneen bayit bu gën a wér ne laa ilaha illallah, kooku mooy maalikul xaqul mubin. Nga ne yow ahlu sunna nga, ñuy gëmunu yonent, mu ne la Muhammadu Rasulullah, kooku mooy saadiqul wahdul amin. Am de nga taxaw gis ma man may taalibe, am nu ma defe, nga bëgg a joxeñ Maam Bamba. Maam Bamba waxul lii la wax. Nga dem ci Matlabu Shifa, hamdan li munzili dana wa daa'i wa munzili shifa wa dawaa'i man amara ibada bi du'aa'i li yadfa'u bihi anil balaa summa ala man qaysu massa zama yaqra ila bu'in wa faz bila kalla Muhammad tabibuna al-hakim aska salamay rabbina al-karim kibira am de yaqini ila al-jannati ma laysa yuhmadu rasulun karimun baytana zara Ahmad. Kii danga ko mën a waxal dara. Yaqini ila aljannati ma laysa yuhmadu rasulun karimun baytana zara Ahmad. Yaqini ila aljannati ma laysa yuhmadu rasulun karimun baytana zara. Am déet?
Amana.
Waaw.
وطلب من كل ما كان يريد يسرا.
Jërëjëf. Yaqini ilal jannati maa laysa yuxmadu. Fegal na ma, yaqini fegal na ma Ilal jannaati ba may egg àjjana. Maa loo xam ne lay sa yux ma du Yàlla gërëmu ko, moom fexe na ba jëlal ma ko ci. Maanaam ma nekk sul Yàlla gërëmu, Maam Bamba nee na sanga bi fegal na ma loolu. Nan maanaam li ma bëgg a wax, nan lañu mën a joxe ñi kilifa yooyu? Yaxiini ilal jannaati maa laysa yuxmad, ku ko def mu ne rasulun karimun day tanazara ahad. Fii la ko fekk ci Mauritanie. Way wi foofu nee na sang bi ñëw sax fekk seet si ko, ziyaar si ko ci këram. Yow miy wax ndax am nga loolu? Ndax am nga dalani Yàlla ala Muhammad wa xaadani Muhammad li samat? Ndax am nga ka am de? Waxaaniye aza mawt wal jahl min a sarmada. Ku def loolu rasulun shafiun bara ya Muhammad. Nee na gis nga lii di réer sax du ngeen ko fekk ci man. Bi gaa yi bëggee ma dee, dafa ne sang bi ñëw na. Moo tax mu wax ko ci moyen bu naafi lakkal xawaarix min zil xalaayix laysat li saabir wala li jaa'i min ansiraaf sey an yuxaafu aman yaxaafu ba'da tijaa'i xayral baraaya zutta balaaya lizil ataaya rumta naja parce que antal karimu anal xadimu dëhran udimu fii ka sanaa waxaaniyal aza wal mawt wal jëx mun a sarmadan ba faw. Moo tax suñ gisee ku koy def, ku nekk ci leneen def loolu, moom lii la wax. Te lii mu wax loolu la ñu bëgg nga ne ci, te buñ ci nekkoon nan ko waxe ñoom, kon ñii duñu am lu ñu laayee. Kon dafay baax ci man ak keneen fu ñu ne ñu taaral kër googu. Yowmal xiyaam nag mbiri Yàlla, ku ne wax na la lim lay wax, ku ne jox na la lim la war a jox. Moo tax ci biir wax jooju mu wax ni ama dawaamu zikr,
Ama dawaamu zikr
di sax ci lii nga xam ne mooy tudd Yàlla.
وكرم كل ما كان الليل يبصر.
Ku am na mel ak Yàlla rek nee na na koy bari.
قد قلت ذلك.
Xat
قد قلت ذلك.
Maa wax lii.
بلا سؤال.
Te nëbbuuma.
ولا أبالي.
Aw ma jotu.
بذوي الإنكار.
Xanaa tontu na wax ji. Wala ubaali.
ولا أبالي.
Bi zawil inkaari.
بذوي الإنكار.
Moo tax yow miy def say mbir ak a wax di live lu neex, Maam Bamba neen wala ubaali zawil inkaari, ndax fa kullu man xam
تجادل أهل الكتاب.
Neen da nga am question, yow nga laaj ko. Moo tax ma ni am na ñoom dañ tardé, ki nga war a laaj nekkatu fi. Man boo ma laajee itam duma ci dara. Amul benn murit bu mën a fexe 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 ba Maam Bamba di xaadim. Su ko Yàlla deful woon ci moom, mënuñu ko a créer ba mu doon. Waaye dañoo fekk Yàlla def ko ci moom, ñu gëm ko. Am de loolu benn la. Dafay baax. Moo tax ku nekk di tontu dugg ci yenn yi, déggoo waxi mag ñi. Nee na wala ubaali sawil inkaari. Lu tax mu ne fa kullu man saala nii fa lii jawaab. Nee na kum ci manti doon posé ma question bu la neex, tontu laa ngi nii. Te xab la wala tujaadilu ahlal kitab. Kon buñ la gisee yow nga ne ci moom nga bokk.
من ترك ذكر الله لذكر غيره فعمر لا إلا من ترك ذكر الله لذكر غيره فعمر لا.
fa umrun Ku bàyyi turu Yàlla jël tu beneen tur, nee na li ngay wax neen la.
وكيف ينسى أو يخاذل الورى ذكر الذي خلقكم وصورا.
Seydi Mamadou Lamine nee na mu ngi ci ginnaaw, mi ngi lay ziar Seydi Mamadou Lamine mu ngi ci ginnaaw.
Mu ne
وكيف ينسى أو يغادر الورى ذكر الذي خلقكم وصورا.
ana nan ngay fàttee wala yow nit ngay fo ci tudd ki nga xam ne moo leen bind lii ngeen mel noonu.
لا إله إلا بناية الولاية
Ku bëgg ak wilaaya jàppal ci baat bi.
وتركه نهاية الغوى.
Ku bëgg a nekk ci gaa yu torox yi nee na bàyyi baat bi ci bañ a taxaw taxaw Yàlla. Ba yàgg ñu ne ko jamono lëj na, li ñëwee fi di nga fi fekk li may wax lépp di nga ko fekk fi. Wallaahi danoo soobu cib gol soppa nga naay ragal nanoo looy ragal li fi daane boole rab yu bon ya.
Waaw waaw. Lii daane yaag lanuy tëbee
Bul déglu gaaya rek nga bay dox di puukare lu dul diine muy danoo
lu dul diine muy teggin mel ni muy sabee.
xusunuhum turan min rajim. Mu ne salaasatun fal tafqahu manzumi. Maam Bamba ne da ngeen bëgg a mucc, nee na gaa Yàlla yi si ñett yi leen ngeen dugg rek mucc. Awaluhal masjid am déet, suma saani dawaamu zikru la, saalisuha tilaawatul quran bi tuxri ma atadabburil ma. Ba yàgg mu ne ca bopp te walazimu rajaa bil axmal fi ma bihi amara zul jalal.
Eh.
Ku nee na ku yaakaar Yàlla liggéeyal Yàlla nga ñëw fekk fii génn góor gu nekk sunu ginnaaw, mag ñi di ko joxoon liggéeyal nga Yàlla, liggéeyal ba jot.
Liggéeyal nga bàyyi laay seen
Walazimu rajaa bil axmal. Nee na ku yaakaar Yàlla na nga liggéeyal Yàlla, waaye tata yii ku ci dugg di nga mucc ci iblis. Awaluhal masjid nga dal di ñëw fekk fii jàppal jullee ko woor anu bàyyi laay batale góor ak jigéen mag ak ndaw ñéppa nga sëy maase bàyyi laay ngay nelaw te bu yeewoo ñu kontaan. Awaluhal masjid am de onki jàpp ak julli yi ngeen màggaale ngeen fu jëm Yàlla di seen
Ndeysaan.
àndaale.
waxtu wu jot ñuy jàpp kenn du tiimoo logal nalaw li yaay
No.
Nee na ba ca jëkk mooy jàkk. Xam ngeen ni fii waa Laayeen ku leen xam xam leen ci jàpp muy julli rek. Am de onki jàpp ak julli ngeen màggaale ngeen fu jëm Yàlla di
Yàlla di seen àndaale.
waxtu wu jot ñuy jàpp kenn du tiim lottal nalaw
Li
li yaay.
kamoome.
Nee na yaxiini ilal jannaati maa laysa yuxmal. Nga ñëw loolu wërbati ko fii, lépp lu defuwul la war yonente fegal nag. Ñun nag ñu am ku nekk fii ne maay Muhammadu Rasulullah, ñuy xool ndax ay mbiram dëppoo naag way woo de. Yaxiini ilal jannaati maa laysa yuxmal. Xam nga lu tax? Rasulun karimun baytana zaar Ahmad. Xam de setal seeni ñaaw ñaaw nandal gaaya nuy soo xanaa xaw na noona ku man di wale. Am de
Cey.
moo setal seeni ñaaw ñaaw. Yaxiini ilal jannati ma laysa yuxmad nandal gaaya nuy soo xanaa xaw na.
Xaw na noonaaw
Lu tax budul koon ak bàyyi la lëndëm sàng ka fiw gaay yi tax ngeen di laay laay
yi tax ngeen di laay laay
ولم يزل كلين لا أبدا بين الرجال مع النساء كلهم يصيبنا صلوات الخمس دائمة إلى المساجد والإيال كل قدر ولا بايلا
Masta deñ di oote ba faw diggante góor ñi ak jigéen ñi boole seen. Bu dee
Ndeysaan waaw dem saan Kii indi laay laay.
Kenn day lii moom rekk ka man, moo tax ku ne moo la koy defal, te mooy Muhammadu Rasulullah. Ñun ñëpp Muhammadu Rasulullah mooy chef. Wax ngeen ko, Muhammadu Rasulullah mooy jaam bi gën ñëpp, te mooy
Mooy maam ni maam
ñi feeñ
te woo ñëpp.
Feeñ na ba dem bàyyi noo baat bi fi dem di laa ilaaha illallah limaamu rasul. Laa ilaaha illallah, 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 limaamu rasul. Defar na limaam.
Ndax yow la Yàlla woolu.
Yow yaa di soppe
koo jubal la woolu bay laay.
Maa xam te A tax mu naan ñu ngeen am ci yiw jël leen ma bokk ak yéen.
Waay.
Borom bi moo mu cëral ku baax kii, ku gis ku gën kii
joxe cëri jëlal te bàyyi nokki.
Muhammadu Rasulullah mooy jaam
bi gën ñépp
te mooy maam li maamu laay
mi feeñ te woo ñépp.
Feeñ na ba dem bàyyi noo xaat bi fi dem laa ilaaha illallah limaamu rasul. Laa ilaaha illallah, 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 limaamu rasul. Ci la ñu jëm wala tuxassis.
ولا تخطب ربي خطوات يزيد تخطب فقد تجهلا
Nee na bu leen jël mbir mi jox ko ñi jiitu.
وليس يوجب صلاة الجسم صلاة المقام وليس يوجب سواد الجسم ولا تخصص فضل ربي على بذي تقدم فقد تجل ولا إس ربما ولفة مؤخرا ما غاب أمن قبل وأسرى أجلك يبدو
sawaadul jism ndax wala tuxassis. fadla rabbi xad بذي wuli Ñii nekk fii ñun dañoo doyloo mag ñi ne fii, ñoom nag doyloo ñu mag ñi nekk fii, ñoom mag it naar yi lañ doyloo. Mu ne bul sedd cër bi arab yi rek bàyyi ñii, Maam Bamba wax nii, parce que mbir mi dafa jëkke ci ñoom rek, dafa jëkke ci ñoom.
Mu ne am na lu boo ko defee nag da nga bokk ci ñu réer. Ñu ne ko lu tax? Mu ne bariwaana ku demoon teg dara fàtte ko fa, ki topp sa ginnaaw bu ñëwee moo la koy indi. Xam de ma dem Dakar am lu ma fàtte, Baye Modou ko Dakar, ma ne Baye Modou andil waaleel ma nangam loolu, mais dafay fekk Baye Modou antan ko. Am de ñu ne lu tax? Mu ne du fekkente ni ñuulaayu der bi rek tax nga ne ab dof la, mu ne dangaa desee xam. Maam Bambaay wax ñuulaayu der bi la wax, ñuulaayu der bi comme la Cheikh demee naan ñuulaayu der bi du ndoxam dara. Am de moo tax bi benn waykat way loolu wax, borom der bu ñuul bi woote na, borom der yu ñuul yi yeewu
Yeewu leen,
teraanga ji la Yàlla dee moo di Maam Limaamu.
Maam Limaamu Laay.
Borom der bu ñuul bi woote na,
Laay,
borom der yu ñuul yi yeewu leen, teraanga ji la Yàlla dee moo di.
Maam Limaamu.
Dañu dem Gorée barki démb, ñi ko seetaan ñëpp naa koy nit ku ñuul sax waroon nga xam. Yàlla ne wali kulli ummatin rasul, bépp xeet day am yonent. Ñun comme duñu xeet, defe na ñoom teguñu ñu aw xeet, ñu teg ñu ay bàyyi ma, ah dinu jël dinu jaay liggéeyu bàyyi ma yi ca tool ya, ñu sas nu ko ñun, parce que comme ay bàyyi ma lañ, duñu ay nit. Comme ñun duñu xeet, nit ku ñuul lay taxaw fi naan yonent amu fi, du fi ñëw nit ku ñuul. Waaw, moo tax ñoom tubaab yi jàppewu ñu la xeet, doo dara. Boo demoon seen dëkk léegi ñu refoulé la, boo demee foofu dem ñu refoulé la. Te Yàlla ne bépp xeet, yéen ngeen di wane du ngeen aw xeet, moo tax jaay rek. Waaw, yemuñu ci loolu jaay boobu. Xoolal xeeti toroxal, toujours ngeen dégg nit bu mënee football lool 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 dëkk Sénégal, tubaab yaa ngi naan kan kaay di jox la këyit nga nekk ci ñun, bokk ci ñun. Ñun duñu dara, tekkiwuñu dara, ñooy taxaw fii di mel ni der bu ñuul du dara. Te Yàlla ni bépp xeet, dem leen ci mbootaayu xeet yi, su ngeen fa gisul ñun camarade ñu ñuul nii suñu siège nekk fa, ngeen xam duñu aw xeet. Est-ce que bi ñu ne mbootaayu xeet yi lim ñëpp dañ ñu see génnee? Est-ce que dañ ñu nekkoon ñii nañ leen boole ci arab yi? Dafa am. Nañ leen boole ci tubaab bi dafa am. Tubaab boo fi ne sale nègre sax léegi ngeen jàppale, waaye fii boo fi ne tubaab nga mun a non sa waaye comme ab naar mu naan day dégg sax ki naan man bi may nekk xale comme naar. Xeeb suñu bopp. Yàlla li mu wax du dañ, su ko nit ñi bëggee day am, su ko nit ñi bëggul day am. Lan la fi arab yi am ba mérité wuñu ko? Waaye lan la fi tubaab yi am ba mérité wuñu ko? Ay jamono ko amoon pétrole yii yëpp ku ko amoon léegi ñoo ko yor. Xanaa ñun duñu ay nit, dañ leen ko bàyyeel. Moo tax ñoom dañ naan ñun duñu ay nit, nañu ñëw ci ñun récupérer ko parce que ñun duñu ay nit. Seetaan maison ku dem maison des esclaves dégg li waa ji wax rek war na tax nga taxaw ñun ñëpp nit ñu topp mbedd yëpp dox doxam ñaxtu pour ñu jox ñu ak yonent. Nii ngay liggéey ci société, am loo manqué le, am na sa salaire lépp am na, mais am na lu manqué, ay indemnité yu ndaw yooyu sax gars yi dañ koy génn dox ci mbedd di sànni te ndaw. Ñun li ñu manqué dafa rëy, ab yonent, ab yonent la ñu manqué. Ñu jël ñu nañ duñu nit, di ñu jaay. Waaye Yàlla ci boppam ca xasas moo ne man Yàlla ba ma nammee li ma namm, ñu ne waaw, mu ne man maa def ñooñu ñu doon doyadal, di jël seeni jigéen def leen ay soxna, jël seeni doom di rey, ñu ne mooy ñooñu maa leen def ñu doon kilifa yi pare doon na. Kon li ñu fi wax lépp lépp mag ñi jàngale ko dafay tegtale ni yonente mu ngi fii. Fi ma koy tëje mooy ñii ñu fi wax ñëpp ñoom gis nañu yonente
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xam nga wax naa la ki naa la rasulun karimun baytana zara Ahmad. Maam Bamba nee na yonente bi ñëw na ba di ko siyaar ci këram. Waaw, xam nga lan la borom gànnaar wax? Bu dee wax lu nit wax dafa rëy, mu ne wax yu gën a rëy ngi ci kanam. Borom gànnaar xam nga wax nee na may nekk ndaw dama daan jël fasu bant, xam nga fasu bant, def ko samay diggante tànk yi, dem ba Màkka tawaaf kaaba gi wàññeekuwaat ñibbisi, te fekk waa gànnaar du ñu yeewu, diggante bi sori na. Mu ne ma dem ba nekk mag, kaaba gi mooy déplacé wu ñëw ma ziar mu dem. Am de, mais waxi kaaba gu déplacé wu googu Maam Bamba wax na ko, katabala tabaraka wa taala anna baytalaal aram tarafahu malaik ila Tuuba te wa fiihi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ma aminal wax. Am de, bi ñuy wax yonent bi Seydina Limaamu, maam Cheikh Sadi moo àtte, bàyyi laay moo taxaw fii, moo tax ba mu naan bittu waaye ni lamtala. Xam nga ni loolu am na, nee na man nelawatuma, lu tax bëgg gi ma bëgg sang mu ne yaa xabaza zaaka xam lii bu dee feebar la sax, mu ne feebar bu neex la. Xubbi Ahmadu sanat, ma bëgg bi ma bëgg sama wéeruwaay Ahmadu sanat. Am de, Abdou Xaadir Jaylaan lu mu waxati? Waxabtu bi baabillahi waxdan waaxidi wa nuuditu yaa Jeylaani udxul wala tax. Wax rek ñu naan li mu wax ëpp na, li mu wax ëpp na. Moo tax ñu ne li mu wax jarul di coow, ki ko yónni man na lépp. Ki may Maam Bamba kaaba gi di déplacé wu ak yonente beeg ñëw fekk ko fii Touba, may borom gànnaar kaaba gi di déplacé wu muy ziar, may maam Abdou Khadir Jeylaani moom mu dem ba ca buntab Yàlla taxaw ci balcon yi di compter géej gi, géej ñaata litre la, pepp suuf yi ñaata la. Ki maye loolu moo jëlaat mbindeef ma nekkoon fële dal di koy yee indi ko fii. Ñu ne ndax wér na? Maam Cheikh Saadi bi ne itam wala tazannu anna nabi xat maata. Nee na bu leen jàpp mukk ne yonent dafa faatu. Ñu ne ko borom gànnaar looy wax? Ba ne doon nelaw nelaw ku wéeru. Mu ne loolu nag pas-pas la. Am de, sang bi ñëw taxaw fii.
Samaama dellu si waat min bayti laahi lana.
Ne Muhammadu naama wa ay xasa Muhammadu shamsu sumoose xatta lii nee na waxtu bi sax naa ma jox gaay mu kii. Ah kay, laa ilaaha wax ku ne wax la kaaba gi day déplacé nu ba tàyyi ndekete, waaye yemul foofu de. Déplacement bi déplacé wu dem Touba, dem Gànnaar, ah déplacé wu na fii la woon fa Makka ak Medina, du ñoo ko boole jàmmala ba suuf yëngoo leer jabe.
Yaa tourné way sa
Wëy dem la wax wëy ba suuf yëngoo leer jabe.
Yaa tourné way sa sawba.
Waaw yow Mama Laaji Malik, yow nag yonente bi gis bi mu ne ah kañ, nee na dama ko gis muy melax fii ci penku bi jëm saw. Moo ko wax. Am déet? Waa Baye Ñas, yow nag yonente bi la wax? Mu ne ñun gisuñu ci yonente bi lu takka deram. Wa ma ri amin xayril anaami si waa zillihi. Nee na ñun daal xam nga baabaay mii taxaw, xam nga kii bii nii, xam ngeen ni dafa xaw ma jaune xaw ma, mais takkandeer bi dafa jaune wala? Waaw, bu dee ni takkandeeram nga gis, gisoo jëmmam, mais mën na laa romb te doo xam ndax moom la. Moo tax maam libaas ñang ni mbindeef dina ñuul ay làmboo leer yo ay moom. Waaw, yii fi daje yëpp laay, yii fi daje yëpp ci ay wax, ay kilifa wax ko, lenn rek koy dëggal mooy jëmm ji ne fi. Xam de, jëmm ji ne fi mooy dëggal wax ji.
Kaaba gi ne fi mooy dëggal wax fii ci xunta mi. Photo baa ngi nii, ki ko photo du ab laayeen, ab murit. Mu photo ko gis kaaba gi ci ndox mi. Photo boobu boo ko dëppee xeer yi day gis kilifa diine yi Sénégal, da nga leen di gis. Xar xeer wu nekk jël xar kanamu kilifa. Nga gis maam Seydi mu tedd mi nekk ci xeer ni mu def ni mu nekk ci escalier di wàcce bi, kilifa yépp ñu ngi toog. Wallaay photo baa ngi mu ngeen photo bi. Mais li ma bëgg a wax, nan la ñuy xeebe suñu bopp ñun ba ne waruñoo am ab yonent? Ñi ko am luñ ñu gëne, waaye nag comme ñun nangu nañu ñoo nu gën, gënee ca Yàlla la ne. Te match bi fin wagul. Te Yàlla sunu borom subhanahu wa taala li mu waxoon dina ko def. Dinaa ko tëj nag wax ji, ngeen déggal ma rek c'est parce que nag buñ ko toppee day jël temps. Ndax tey daje bii ñu daje tey jii dafay daje bu exceptionnel. Mooy ñun mën nañ ko def toujours, ma wax ko tey, mënoon naa spécial Maam Bamba du ma dugg ci leneen, mënoon naa spécial Maam El Hadj Malick du ma dugg ci leneen, ndax ñun dañoo jóg gëstu kër yi diine yi ba xam. Léeg-léeg nga gis ku bokk ci këru diine nga ne ko si karal ci laay, mën a ay saa laay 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 jéemu ko sax lijjanti, te trésor bi nekk fii ñoo ko moom. Soo déggee mag ñi nga gëm dégg li ñu wax, di nga xam ne sanga baa ngi fii ci Yoff. Mais boo amul ak dégg nag, ma ne la maam Cheikh Saada bi nee na bul jàpp mukk ne yonente bi dafa faatu. Waaw, yonente bi robuñu ko. Wala tazannu anna nabi xat maata. Waaw, ñu rob yonente bi, nga ne yonente bi faatu. Lu xew? Mu ne bal naam, dafay nelaw. Nelawu lan? Mu ne nelaw ko wéeru, waaye loolu pas-pas la. Bàyyi lay gisante wuñu, déggante wuñu ñoom ñaar. Bàyyi lay jàngul bindul, taxaw fii ne ka doon nelaw yeewu na. Ka doon nelaw la wax yeewu na, ka weexoon ñuul na. Ñu ne lu xew? Mu ne ulama yi tëj leen téere ndax waxtu wi teew. In kaana taifatun minkum amanu billazi ursiltu bi wa taifatun lam yuminu fasbiru hattaa yahkuma Allahu baynana. Bàyyi lay nan la mën a yeeye lislaam? Yeey lislaam, lislaam Cheikh Yaaba, lislaam jullit yi nekk fi jàng ba xam. Bàyyi lay indi teg ñu ne seenam njàng lii gisuñu ko, ñoo ko gën a jàng nangam ak nangam ak nangam ak nangam, mu ne tekk rek. Waaye ginnaawam mu daaneel fi aalim bu ne. Kon kooku jëmm jooju suñu sag la. Lii ñu doon def suñuy maam fii ci Gore gii, wallahi war na tax bu ñu xëyee commencé dox. Même bu amul woon, bu doon bàyyi laay di yonente bi sax, dañ ko war a réclamer nii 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 ñu am yonente comme ñëpp. Mais alhamdulilah ba fekk na bàyyi laay mooy Muhammadu Rasul. Maa Abdoulaye Al Asan Salaam lu mu wax? Nee na dafa dem màkk ci xëbru yonente ba, gis fa ñeenti malaaka yi garde xëbru yonente. Mu wàcc fii, nee na ni lii dinaa ko vérifier. Nee na jubal jàmmalaay fekkaat même ñeenti malaaka yi ñuy garde xëbru bii. Sunu maam Cheikh Issa mii, wallahi njabootam xam nañ li may wax. Nee na tàmpe nuboo bi nga xam ne mooy kaste wane ni kii mooy tam mooy yonente bi, nee na moom gis na ko fii ci Seydina Limaamu fii. Li fi daje di firnde ngay xeeb sa bopp ba tey, ba tey nga ne yow mérité woo am lool. Moo tax loo am jël, loo am jur sama maam la moo tax de. Mais dafa di Yàlla mi ñu tiim xam na ni bàyyi laay mooy Muhammadu Rasulullah. Fi ñu koy tëje ay firnde moo am. Sang bi dafa bind lettre maam Seydi, gaa yi werante nii nangam ak nangam wax lañuy wax. Gaa yi aj makk, bi ñu ajee makk, Chérif Salih ne leen yonent bi tëdd fii, nee na bu ngeen demee ngeen joxal ko doomam jooju Isa. Am de maam raan dégg ngeen ko, ànd ak góor gi Maada Sekk fekk na ko man bi mu koy nettali ci tànt bi maa ngi toog. Mu ne bi ñu àndee Chérif Assane mu ngi wàccee weer yi nii, nee na di xool maam raan rek, ñu koy présenté ba ci maam raan, mu ne kii moom ñoo bokk benn maam. Maam raan nag ab lébu, maam raan ab lébu la, am de du naar, mais nee na ñoo bokk benn maam. Ba yàgg mu ne moom a gën a bees deret. Loolu fii la xewee. Chérif ba naan Maam Alassane ñëwal siyaar, yaa gën a yey kuy siyaar ci xayra naas. Kon laay ngi santaat Yàlla, ñaan Yàlla daje bu taaru bu rafet bii dañuy présenté li ñu Yàlla xéewalal. Te gis nga li tax ñu war ko téye mooy ku bokk ak maam Baye Laye, ndax fii ay mbokkam rek fi nekk, di nga am ku Yàlla yàqab Yàlla ngay am. Mooy bu ñu ne allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ñu ne Yàlla tibbal na Seydina Limaamu. Bu ñu ne wa ala Ali, Yàlla tibbal yow mi bokk ak moom. Mais su fekkee danga ko gëm, moo tax ñu ne ku Yàlla yàqal, looloo gën julli, looloo gën or, moo gën Yàlla yàqal. Nga gis ku koy def chaque jour ngeen dégg ma wax ko, ki nekk fële dugg xalwa 40 jours moo xalwa ne allahumma salli ala sayyidina wala Ali, yaa ngay fubal, yaa ngay na ataaya, yaa ngay WhatsApp, ñu lay yàqal. Loolu di nga ko jëndeeg leneen. Bu doon te ne xatul woon ci man, ma décortiquer la yaxiin yi ba nga xam ne wallaahi azim sanga baa ngi tëdd fi. Wallaahi azim nee naa man koo xam ne boo ko waxee dëgg gëmu la, bul fen di ko wax. Te lu fi nit demoon gëstu ji nag, dañoo topp ci tànk yi gëstu ko ba maîtriser, ñoo toog jàpp suñu jàpp. Bu dee way la gënu ñoo neex ba dàq ñoo way, way yi maîtrise nañ, mën nañ ko. Tey xam nga bu du woon ak ni mu demee, ñu daajal ko suñu bopp fii ba nga xam ne man boo ñu fekkoon ñu toog da nga naan ñii ndax ay murit lañ, wala ndax ñi ay tijaan lañ, ndax ñi ndax ay xaadir lañ, ndax dañu ko maîtriser te loolu moo war. Waaye yow góor-góor lul dem xool ki tëdd fii, li mu wax dañul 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 ba tey dañul, muy gën a yokk. Fii ku fi appelul woon yaa ngi appelé. Secteur yi yëpp ñii daayira Maam Alassane mii ñu ko daan ñëw ba fee si kaw, léegi mënatu ñoo dem am déet. Léegi xat na fépp a ngi xat, dem ba fii li ngay gis kuy loué appartement 300 000 pour 2 jours. Appel ab Seydina Limaamu xam du deñ, xam du deñ. Sunu maam la, li may wax seen maam la. Te ku doon tukki fii jëm Europe, dañuy seet koo bokkal ku la xam foofu, dina nga dem dal ak moom, moo gën a dal xel am de. Te loolu moo gën a wér. Te wallaahi azim ak maam Baye Laye moo leen bëgg, ñoom xam nañ ko de. Waa dëkk bi xam nañ ni Baye Laye da leen bëgg. Xam nga lu tax? Maam Baye Laye bu ma àndoon ak ku ko gëmul te dëkk ci dëkk bi, ñu dugg biir jàmmalaay, mu wax problème am, mu wax son problème, moom bala ñoo génn ba sam rek. Léeg-léeg sax, léegi sax kuy doxantu, ku ëmb sax kuy doxantu, benn bërëb rek mooy doxantu gaay am de. Seen alal la. Est-ce que da nga fay dugg ñëw doo fi dugg? Li ma ci mel noonu nga ci mel. Suñuy maam ak suñuy baay ak suñuy nijaay rek fi nekk am de. Ngeen bokk ak yonent bi, comme nañ naan bànni Haasim ak bànni Mutalib ak bànni nangam, noonu ngeen bokk ak rasulullahi wallahi azim. Bu dee nag gis nga lu la ko gën a jëlal, waaye daal Muhammadu Rasulullah mu ngi fii, moo tëdd fii, te mooy Seydina Limaamu. Alxuraan leer na, waxi mag ñi ci dëkk bi leer na, te dara du ko dindi. Yàlla ñu Yàlla fayal maam Baye Laye. Jaajëf, jaajëf laay Maxtaar, jaajëf. Kon bu ko defee ñu ngi ñaanaat, ndax lii tey jii, lii ni mu demee nii, li mu demee nii, mbokki neen rek moo tax mu demee nii. Man ku ma xam-xam ni ma ñëwee mën nay wax ci laay rek dem sama yoon, waaye tey bu ñuy jël dugg fii génn fii, dañuy wane ni mbokki neen moo tax. Defe naa tuur nañ barki démb fële, nit ne man xalaatu moon ne yow man nga way, nga pourtant wayu ma sax,